Kaaw ñi nga xamante ni seen carte CEDEAO, parti bi ñu war a def seen information électorale dañ ci def ni mënuñoo voter. Moment bi may wax ak yéen, bu dee ne yow mii di seetaan ci nga bokk, mën nga ko rectifier balaa septembre 2021 bi di ñëw. Da ngay wuti résidence d'abord ci këru chef de quartier ba nga dëkk, ngay dem mu jébbale benn certificat de domicile. Certificat boobu lee nga yóbbu mairie quartier ba nga dëkk, ñu jox la li ñuy woowee résidence. Booy dem mairie, bul fàtte nga laajaale leen commission bi ñuy bindoo ci liste électorale yi mi ngi ci biir mairie bi wala sous préfecture wala ci beneen centre, ndax dafa wuute par rapport ak localité yi. Donc booy wut résidence ca mairie ba, da ngay laajaale mbir boobu noonu. Buñ la joxee sa résidence ba nga xam fa nga war a bindoo, nga yóbbaale sa photocopie carte d'identité CEDEAO ngir bindu ci liste yi mën a voter. Bu fekkee ne sa carte CEDEAO dafa réer, da ngay wuti certificat de perte police, yóbbu ko fa ñuy bindoo ngir am carte, boole ko ak sa extrait de naissance boo xam ne yàggul ak certificat de résidence, fay timbre bu 10 000 francs ngir ñu defaral la beneen carte, parce que ku amul carte CEDEAO naroo voter. Bu fekkee ni nag tollu nga ci voter te mosoo am carte CEDEAO, mosoo def li ñuy woowee vote, da ngay dem ci section police, gendarmerie, préfecture ba ñuy bindoo, yóbbu extrait de naissance ak sa résidence. Bu fekkee ne nag da nga bëgg changer lieu de vote, maanaam soppi bërëb ba ngay voter, da ngay dem sa commission ba, yóbbaale sa carte CEDEAO ak résidence gox ba nga bëgg a voter, ñu amal coppite bi. Lii nag amaana daañ ci revenir, ndax li ñu remarqué mooy amagul engouement bi tax ñuy wax. Nguur gi communiqué wul trop ci mbir yi, parce que ñoom def nañ seeni sondage ba xam fu tendance yi féete. Donc bu ñu sañoon sax jeunes yi duñu intéressé wu ci biiru vote yi. Normalement heure bii ñun lii sax waruñu ko woon def, maanaam di xamal ku bëgg a bindu fooy jaar. Nguur gi moo waroon créer spot, fay ay comédiens ñu joué ko ci ay sketch yu ndaw a ndaw, joué ko ci làkk bu ci nekk, télé yëpp di ko jàllale. Comme que jeunes yëpp tamit léegi dañu connecté wu, ñu def ay publications sponsorisées, moo xam Facebook, Instagram, Twitter ba ci YouTube. Jeunes yëpp xam ni bindu jot na, te lii dafay créer benn engouement, mais defuñ ci benn effort bu ngeen seetloo. Léegi nag yéen a jël seen responsabilité, def sacrifice ngir dem bindu ji. Bu fekkee ni seen tur newul ci liste yi wala dañ leen wax ni mënu leen voter, expliqué nañ leen ban yoon ngay jaar. Balaa septembre war nga koo def, bul xaar sax septembre di jot, ndax ci jógandoo bi la erreur yu baree bari di am. Parti opposition bi tamit war nañu def effort ngir inciter jeunes yi dem bindu ji, comme que ñi ko war a def defuñ ko. Normalement responsable parti yi nekk ci communes yi ñoo war a recenser bépp bërëb bi ñuy bindoo ba xam ko, publier ko.